Ki asalaamualeykum. Ñi ngi nuyu mbokki Sénégal yépp ak fu waay mën a féete rek, muy ñi ne ci biir réew mi wala ñi nekk bitim réew. Di nuyu ñi fi teew ñëpp nag, di ci jiital kilifa yi nga xam ne ñu ràññee lañu ci politique, ñuy kilifa parti bi, docteur Diallo Diop, Madieye Mbodj, Adja Yacine Fall ak suñu doyen Alla Kane ak mboolem seen militant ak militante yi teew si. Di nuyu mbokki presse bi nga xam ne ñoo ñëw couvrir événement bi, gën ñoo yombalal jokkoo bi ak àdduna yépp. Dañoo woote woon waxtaan wi muy bi njëkk ci suñuy waxtaan gannaaw bi ñu génnee ci élection législative yi. Bu ma waxee bu njëkk suñuy waxtaan nag, mooy ñun en tant que Pastef jëmm joo xam ne day représenter Pastef, parce que def nañ fi ay sorties yoo xam ne ñoo ngi ko seq ak suñu naataangoo yi ñu bokkal coalition Yewwi Askan Wi, wala ñu sekk ko ak ñi nga xam ne mooy intercoalition Yewwi Askan Wi ak Wallu. Tey nag dañ fee taxawee baatu parti politique bi ñu bokk, muy Pastef les Patriotes, war a waxtaan tuuti ak askan wi. Doore waxtaan wi ci jaajëfal askanu Sénégal ci lim ñu may ci jongante politique yi ñu génn di élection législative yi. Li ñu askan wi may, ñun mënuñu koo natt, parce que li génn ci urne yi mënu koo natt. Tuuti na trop pour natt li nga xam ne moom la ñu askanu Sénégal may. Li ñu askanu Sénégal may ma nga dooree ca pré-campagne ba, foofu la dooree, waaye dafa wëy ba ci campagne bi surtout, ndax ku suivre campagne électorale bii weesu rek di nga xam ne la askan wi may Yewwi Askan Wi, gëw mu ni am na keneen kum ko may ci wàllu mobilisation ci fépp ñu teew. Mobilisation yoo xam ne ay junni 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 nit la, te amu ci kenn koo xam ne jox nañ la ñaari dërëm pour nga génn ñëw tertu leader yi, nga génn ñëw. Li ci gënoon a yéeme mooy topp ab caravane sur 3 kilomètres, 4 kilomètres, 5 kilomètres di daw. Léeg-léeg nga xaar caravane ba 2 heures du matin, 3 heures du matin. Loolu ñun mënuñu koo xayma, mënuñu koo natt, amul prix ci ñun. Ndax politique nag Sénégal fi mu toll nii ñaar la: ku dem jukki alalu réew mi, randal ci ay milliards milliards, wër di fay ay nit ak di leen yëpp ci ay car pour ñu dajel la ay mboolo, ak koo xam ne amoo lu dul sa kàddu, amoo lu dul sa programme ak sa gis-gis, te ay junne junni nit, waxuma la sax di la topp, waaye di dajale seen alal di joxe pour nga mun a dox. Ñaar yooyu moo fi am Sénégal. Kon ñun ñiy féete ci ñaareelu pàcc bi, gannaaw bu ñu santee Yàlla, dellu santaat ko, ndax it du suñu mérite. Buñ ci amee mérite as tuut la, ndax nit def na lu ëpp la ñu def ñun ci politique te Yàlla mayu ko lii. Kon dañuy dellu sant ci Yàlla, gërëm askanu Sénégal bu baax a baax a baax ci kóolute googu, waaye décrypter message bi nga xam ne jàngat ba bataaxal bi nga xam ne moo lalu ci loola. Parce que du rek ñu ngi lay topp nga naan maa fi nekk, déedéet. Lan moo tax nit di la topp? Lan moo tax nit bay yitteem di daw sa gannaaw? Lan moo tax nit dajale alalam? Yàlla xam na ni am na ay soxla yu jàmp Yu mu ko mënoon dugal, mu ñëw am lu mu ci comp ne mu ngi koy dugal ci li ngeen di xeex. Loolu mu ngi am benn tur, benn baat lañ ko mën a nattee, mooy yaakaar. Yaakaar gi nga xam ne askanu Sénégal am na ko ci ñun. Du suñu jëmm, du suñu personnalité, waaye projet bi ñu leen gaar, bi ñu leen présenté ci 7 at yi ñu weesu, moo tax askanu Sénégal googu la ca bëri wala la ca ëpp laa gëm daa di am yaakaar googu ba di ko manifester noonu mu koy manifester. Ñu dellu wax liñ doon wax saa su ne: bu soobee Yàlla, askanu Sénégal googu du musa am gàcce ci ñun. Yaakaar googu du musa yàkke, yaakaar googu du musa tas, ndax ñun contrat social lañu waxanteeg askan wi, mooy dañoo fasante kóllëre ak askan wi, daa di tëddal benn charte. Charte boobu nag, kenn ku ne am na lu la ci war. Lañu ci war ñun mooy li ñuy def saa su ne, féete ci côté askan wi, di ko xeexal, di ko leeral liñ ko nëbb, di ko wax lu yàq réew mi, di ko wax lan moo tere Sénégalais tey mun a dund dund gu naat ci jamono joo xam ne réew mi naat na. Loolu nag, jàpp naa ni ñun suñu wàll ci contrat boobu ñu ngi koy dox. Ragaluñu ci ku ñu dóor, ragaluñu ku ñu saaga, ragaluñu ku ñu pexeel, ragaluñu ku ñu sosal. Wàllu askan wi nag mooy moom it mu taxawe fi mu war a taxawe, ndax benn nit du soppim réew, benn groupe nit du soppim réew. Réew donte foo gis ay nit daje, il faut mu am njiit, il faut mu am ñuy jiite mbir mi, il faut mu am ñuy xalaat, di nas, di teg. Waaye pour mu sotti, il faut ñu dem ba li ëpp ci askan wi, ndax mënuñoo dem ba dajale ñëpp nag, loolu amul. Yàlla moo ñu bind ñun ñëpp, te pourtant am na ñu ne gëmuñu Yàlla. Kon kenn mënul fexe ba ñëpp ànd ak yow. Waaye bu ñu demee ba li ëpp ci askan wi am yéeg-yéeg bii ñu am, ñaar yooyu daje, ndax réew lu koy defar mooy leader yu baax, waaye nag wéeru ci askan wu baax, leader yu gëm réew mi, waaye sësu ci askan wu gëm réew mi. Loolu mooy defar am réew. Jàpp naa ni nag loolu meññ na, taxaw na, màgg na, dëgër na. Looloo firndewu ci lii ñu weesu nii muy élection législative. Kon ñuy gërëm askan woowu, ndax jox nañu majorité, ñu foqati majorité bi. Mënoon nañu doxalee neneen, waaye ñaar moo tax defuñu ko. Benn mooy Sénégal jàmm ci xaj. Ñaar mooy xeex da nga koy xeex si ño ca ba ñoree. Xeex da nga koy xeex ca ba ñoree, waaye buñ la naxee ba dugal la ci xeex te ñoragul, da nga ñàkk xeex ba. Junju doy na boroom xel. Li tax nag ñu gën a woote waxtaan wi mooy ñun jàpp nañ ni li am am na, weesu na. Il faut ñu woyee liggéey bi. Daje woon nañu songu élection locale, Yàlla may ñu ci loo xam ne kawe na suñu njort. Ñu woyaat daje songu élection législative, ñoom ñu def seeni tappale ba li gënoon a fës ci suñu liste, ñu fexe ba dàq ko ci élection bi. Teewul wag nañu suñuy loxo, wër nañu Sénégal, campagne nañu, duma nañ leen. Ñu dellu siwaat daal di foqati victoire boobu ci anam boo xam ne ñëpp seetaan nañ ko. Ñu ne muñ ci waajal xeex la bokk, du ragal, ndax ku ñu xam-xam ni ragaluñ. Bu ragal di am fële lañ koy seeti.
Lan moo ñu dajale woon ñun waa coalition Yewwi Askan Wi ak ñun intercoalition Yewwi ak Wallu? Loolu laa bëgg a fàttali Sénégalais yi. Dafa am solo parce que ay nit bu ñuy ànd, dañuy ànd teg ko ci ay charte. Charte yooyu nag mooy àtte nit ñooñu seen diggante ak askan yi nga xam ne moom mooy arbitre. Moo tax saa suñu mës a bokkee ci kuréel, laata ñuy sori dañuy exiger kuréel gi ñu tëral ko ci ay anam yoo xam ne aw kayit lañ koy bind mu leer nañ. Lan moo ñu boole woon ñun waa Yewwi Askan Wi? Dañu wax ni boo génnee préambule beeg yi ñu wax ak li taxoon ñu daje, dañu génne woon ñetti étape yu am solo. Bu njëkk bi mooy élection locale. Li ñu waxoon ci élection locale yi mooy dañuy présenter benn liste dong ñun waa Yewwi Askan Wi. Ma fàttali ni balaa ñuy dugg ci Yewwi Askan Wi, Yewwi Askan Wi dañ ko yaataloon, waxtaan ak ñépp. Yéen ñépp seetaanoon ngeen jamono jooju. Yàlla def nag mujjul sotti. Ñenn ñi génn taxawal Wallu, ñenn ñi des daal di taxawal Yewwi Askan Wi. Yewwi Askan woowu moom laay wax li ko tënk, li tënk ñi ko bokk mooy benn liste la ñuy présenté ci élection locale 23 janvier 2022. Parti bu bokk ci coalition bi rek jël na engagement ni moom du présenté wala du jàppale beneen liste bu dul liste coalition Yewwi Askan Wi. Que parti bu nekk nag dina def kéem kattanam pour ñu gagner élection locale yooyu. Loolu mooy li ñu waxante woon ci élection locale. Ñu woy ba léegi ne lan moo ñu tënk ci élection législative. Ñu ne bu ñu eggee ci élection législative, dinañu wéyale dynamique unitaire bi, mooy coalition bi dinañ ko continuer téye, daa di fexe ba am benn liste dong nag bu ñuy demee ci élection législative yi. Te bu ñu Yàlla mayee ñu gagné, dinañu defaraat Assemblée nationale, delloo si waat réewum yoon muy état de droit, li nga xam ne mooy liberté yi, mooy sañ-sañu kenn ku ne ci li yoon maye, ak lépp li nga xam ne ay loi la yoo xam ne wote woon nañ ko ngir tënk Sénégalais yi, dinañ ko génne ci Sénégal. Waaye dinañu wote aussi ay loi yoo xam ne lim nañ ci lu bëree bëri loo xam ne xajul fii ci waxtaan bi. Ñu ne lii moo ñu tënkoon ci élection législative yi. Ñu dem ba ci biir mu am lu bees lu ci feeñ, mooy coalition Wallu bi nga xam ne jotuñu woon déggoo ci élection locale yi, ay contact am, waxtaan am, ñu far mujj déggoo nag ni li ñu manqué woon ci élection locale yi dañu bëgg a dabu ci élection législative yi. Looloo andi intercoalition Yewwi Wallu. Waaye maa ngi des ba léegi ci Yewwi Askan Wi. Ñu ne pour élection présidentielle lan moo ñu tënk? Dafa am solo parce que accord yi may wax yépp nag gannaaw conférence de presse bi, parce que lu coalition Yewwi Askan Wi décidé woon la bu yàgg, waaye campagne bi tënkoon ñu, lii lépp dinañ ko rendre public ba sénégalais bu nekk xam lan moo ñu tënk. Parce que ay gor suñuy daje ci politique bay def accord, dañu war a am seede, sa seede gi mooy askan wi, ba ëllëg ku wor wala nga def naka sudul noonu, askan wi xam ni ah, lii de la gars yi waxante woon, moom lii la def. Ñu ne kon pour élection présidentielle bi dañuy bàyyi coalition bi continuer exister, waaye terewul kenn ku nekk am sañ-sañ ne man nag kat damaa bëgg a nekk candidat ci élection présidentielle bi. Parce que xam nga élection bu nekk ak réalité am. Élection locale ak élection législative, élection wu raw gàddu la. Tasaare doole opposition bi baaxu ci.
Élection présidentielle nag la ñuy wax ni c'est le rendez-vous d'un homme, évidemment accompagné par une équipe, dajale entre ab nit boo xam ne ab écurie moo ko ngemb, sol ko, xalaatal ko, yor cumikaayam ak lépp, ak askan wi. Te daje gi li ko war a lal mooy programme bi muy présenté askan wi. Moo tax élection boobu bokkul ak ñaari jiitu. Moo tax ñu ne bu dee ñépp tënku nañu, daje nañu waxtaan ne ah, ñun de Yewwi Askan Wi benn candidat dong la ñu bëgg a am, ba tey baax na, ñu nangu ko. Waaye bu ñu demee ci élection présidentielle, Massamba ne damaa bëgg a nekk candidat, Mademba ne damaa bëgg a nekk candidat, am na sañ-sañ wi, waaye loolu tasul coalition bi. Coalition bi dañ koy bàyyi mu continuer di nekk, ñu de boole ci suñu doole nag pour mën a superviser ensemble élection bi. Parce que xam ngeen ni élection lu jafe-jafe gérer la ci benn kuréel politique donc, ndax am na plus de 15 000 bureaux de vote ci Sénégal ak yeneen ak yeneen. Waxuma la nag fichier électoral bi, inscription ak leneen ak leneen. Ñu ne kon dañuy bàyyi cadre bi mu doon benn cadre unitaire boo xam ne benn ñooy bokk saytu élection bi ba njuuj njaaj du ci am. Ñaareel bi, dina am loo xam ne dañ koy tënk ci programme minimal, mooy mu am ay poñ yoo xam ne yu ama am solo la, yu ñuy bokk ñun ñëpp nangu ni ku fi Yàlla tànn rek ci ñun mën nga am leneen ak leneen ci sa programme lu ci yokku, waaye poñ yi mënul ñàkk. Poñ yi mënul ñàkk ci réforme, ci wàllu institution, ci wàllu économie, ci wàllu social, yoo xam ne dañ koy tënk. Bu dee loolu am na nag, muy kayit bu dëgër boo xam ne moo ñu tënk ñun ñëpp te askan wi seede ko, lañ ciy teg nag ni bu dee kenn ci ñun gagné na dès le premier tour, wasalaam. Waaye bu loolu amul, bu deuxième tour amee, kenn ku ne ci ñun dina jàppale ki nga xam ne moom la Yàlla yóbbu au deuxième tour, ci base nag programme minimal bi nga xam ne moom la ñu tënk. Pas rek moo ma neex wala waa ji il faut mu jóge fi, waaye ci base programme boobu. Lii mooy accord bi nga xam ne accordu Yewwi Askan Wi la. Dinañ ko publier, askan wi yëpp gis ko. Mu des nag intercoalition Yewwi ak Wallu. Lan moo ñu tënk Yewwi ak Wallu? Xam ngeen ni bés bi ñu waroon déposer liste yi ci boppam, dimanche boobu, su ma juumul le 7 mai, bés boobu ci midi la ñu jot a am accord. Na waxtaan bi guddoon na, xawoon naa jafe, waaye négociation politique moo ni demee. Ba ñu waxtaanee, la ñu déggoo ni loolu la ñuy tënk mooy ñaari coalition yi dañuy ànd présenter liste unique ci département yi, muy biir Sénégal, muy diaspora. Liste unique mooy département boo jël, benn rek ci coalition yi mooy porter liste bi, waaye ci biir liste bi, su dee ñaari candidat la ñuy war a présenter, benn bi dina doon bu Wallu, benn bi doon bu Yewwi Askan Wi. Bu dee Wallu moo ko jiite, bu dee safaan ba, benn Wallu, Yewwi dina jiite, Wallu topp ci. Ñu doxalee ko noonu. Waaye nag coalition bu nekk dina am sañ-sañu moom présenter liste nationale am bu bokkul ak liste nationale beneen coalition ba. Loolu mooy li ñu tënkoon également ci li ñu àndal. Waaye dañu ne li may wax dafa am solo. Ñaari coalition yi, li ñu jël ci engagement mooy benn, kenn ku ne di nga respecter quota bi nga wax ak ñeen ñi ka ca des. Parce que xam ngeen suñu xasee ba déggoo, coalition bu ne yaay dem Direction générale des élections déposer liste ba. Mun ngaa dem ba foofu soppi liste ba, fu coalition beneen bi waroon am benn, nga changé ko def fa sa coalition. Ñu ne donc premier bi mooy ñaar ñëpp jël nañu engagement ni dinañu respecter quota yi ñu déggoo. Te loolu ma seere ko fii ni kenn ku nekk respecté na ko ba mu mat sëkk, war amu ci. Ñaareel bi ñu waxoon mooy bu ñu xasee ba dugg assemblée, dañuy créer benn groupe parlementaire boo xam ne bu dee Yàlla may nañu majorité, li may wax dafa am solo de, Parce que ñëpp xam nañ ne assemblée, balaa nga fay mën a def li nga bëgg a def dëgg, nga yor majorité. Fi mu ne nii nag amaguñ ko, ñàkkaguñ ko. Foofu laa ci yem. Kenn amagul majorité assemblée. Bu soobee Yàlla, le 14 septembre dinañu xam ku am majorité ak ku ko ñàkk. Waaye li wér ba wóor mooy majorité kenn du ko am Sénégal, ndax majorité benn député du majorité. On ne gouverne un pays ne peut pas, l'équilibre d'un pays, équilibre réew mënul tënku ci benn nit, benn député. Moo tax ak fu ñu munti jaar, suñu amoon majorité de 10 députés sax amuñu majorité, waxuma laa benn député. Kon ñu ne bu dee am nañu majorité, benn groupe parlementaire boobu ñuy def, bu dee am nañu majorité, wax ji dama bëgg mu leer de, bu dee am nañu majorité, loolu tubaab day wax condition la woon. Benn groupe parlementaire bi ñu bëgg a def dina am ay réformes yu ama am solo yoo xam ne dina ko def ci base programme minimal commun de législature, mooy li ñu tënk ñun ci ay loi ñu bëgg a voté, waaye ñu tënk ñun également ci ay commission d'enquête parlementaire yoo xam ne bëgg nañ ko samp. Ñu ne it ñaari coalition yi, bu weesoo loolu nga xam ne biir assemblée la, parce que biir assemblée dañu ne ñaari coalition yi, na ngeen ma déglu bu baax askanu Sénégal, dañu ne ñaari coalition yi jël nañu engagement ni à ne faire aucune compromission législative avec le pouvoir avant et surtout après les élections. Loolu dafa leer de, mooy benn ci coalition yi du dem di négocier ak nguur gi, moo xam avant waaye surtout après bu ñu falee ba noppi. Kenn du négocier ak nguur gi. Groupe parlementaire opposition ferme lay doon, pour ne pas dire radical. Loolu mooy li ñu déggoo woon. Loolu nag du ci benn fan, du ci benn weer, waaye durant tout le mandat lay doon. Loolu la ñu waxante. Député yi ñu am assemblée nationale, moo xam lu Wallu am wala lu Yewwi am, amu ci benn ci ñaari groupe yooyu boo xam ne dina dem di négocier ak Macky Sall. Loolu accord la boo xam ne mi ngi nii te ñaar ñëpp dañ ko signé, te biir dinañ ko rendre public. Ñu ne bu weesoo loolu nag, kenn ku ne am nga sa sañ-sañ, parce que accord bi ñu def accord élection législative la woon, point barre, foofu la yem. Bu loolu weesoo nag, kenn ku ne nooy tojee sa bopp jënax yow yaa ko xam. Loolu la ñu waxtaanoon. Su ngeen gisee ma jël temps pour leeral li, dama bëgg askan wi xam lan mooy li ñu tënk ñun suñu biir Yewwi Askan Wi, waaye ñun ak Wallu également. Élection, ñaari élection yi wees na. Man pour man page boobu tourné na. Su ma nee tourné na nag, tekkiwul ni duñu liggéey ci li ñu peuple bi jox ci assemblée. Dinaa ci ñëw bu si kaname, nañ ci liggéey lu rëy a rëy rëy, ndax bu ñuy doon ay benn benn député ci assemblée la ñu liggéey ba askan wi yëpp gis ko. Tey bu ñu demee ba Yàlla may ñu lim ñu may 80 député ci biir assemblée, xam ngeen ni assemblée nar naa xumb de. Ñu ngi doog am assemblée nationale nag, te ña ngeen di gis ñu nekk assemblée, ñoom mandargal rek, waaye ñi ne ci gannaaw laboratoire bi, ñi yor liggéey bi di ko liggéey ñoo ëpp 100 000 yoon. Moo tax assemblée bii dinañu xam ni assemblée am nañ ko, dinañu xam lan la assemblée di jëriñ. Moo tax man biñ ci génnee ba ñu waxtaanee suñu biir, man dama am position boo xam ne sama position la wala suñu position la ñun Pastef. Dama ne du ma seeti kenn, du ma woo kenn, du ma négocier kenn. Ku leen ne Ousmane Sonko woo na ma di wax ak man ci nu may demee seen groupe wala yu mel noonu, loolu amul de. Man yëfu tappale yu bokkuma ci. Kenn ku ne dangaa demoon dajeek askan wi ne man opposant la, woteel leen ma. Ba askan wi xëy am lu mu la jox, bëri na néewul, am na lu la askan wi jox. Ku ci 25 000 sénégalais woteel ba ku ci 52 000 sénégalais woteel wala 59 000, am na lu la askan wi jox. Décision boo jël nag, yow ak askan woowu la, ñun suñu yoon newu ci. Te décision bu waay jëlit respecté nañ ko. Wax ju bëri ji jaru ko, lay yu bëri yi jaru ko, Kilifa day mat kilifa, sañ li muy def, dem toog jàpp ñàmburam. Man de, Ousmane Sonko, du ma commenter décision politique u beneen leader parce que sama yoon newu ci. Waaye xam nga Macky Sall, ndeysaan, président de l'APR, defe naa dafa jaaxle ba xamatul fu mu ne, ndax looy def boobu ba léegi amoo ci résultat. 2012 ba léegi lan la nekkee? Ku ñu fal maire ci opposition, mu recevoir le palais, am lu mu yëkkati jox la, ne la ñëwal fekk si ma, di essayer suruxlu ay député pour récupérer leen, di dugg ci parti naan day tas parti, di récupérer ay nit. Waaw, balaa élection locale yi, ñaata nit la récupérer? Teewul élection locale yi ñu duma ko. Diggante élection locale ak élection législative yi, ñaata nit la récupérer? Waxuma la rek les hommes politiques, waxuma la rek les hommes politiques, waaye même yeneen kilifa ak yeneen, ñaata nit la récupérer? Tey la Waalo gën a ay, ndax duma giñ ko duma ci élection législative yi, defe naa bi Sénégal di Sénégal ba léegi musul am. Kon ku yaakaar ni jël nga benn nit, foog ni yóbbu nga ay nit ñu bëri, yow benn nit boobu rek nga yóbbu, yóbbu woo juróomi nit yu wër nit kooku. Moo tax loolu amul solo. Li am solo mooy dafa am loo xam ne door na, moom amul xelu seetlu loolu, te loolu gannaaw Yàlla dara mënatu koo téye. Mooy ma nga doore nag 2019, nit ñi seetluwuñu bu baax. 2019 nee na 65% la jóge, ñëw 59% boo xam ne ñëpp xam nañ ni matu ko. Ñu jógee foofu, mu ñëw élection locale, ñu ne leen ah, waa ji wàcce na en deçà de 50%, génne ay statistiques. Ñoom ñu génne benn carte Sénégal, peinture ko en marron, di manipuler Sénégalais yi. Ñu leen nañ dem ñëw élection législative, su ma juumul mi ngi 40, entre 42 et 48%. Bu ñu demee présidentielle, bu dee moom jàll na, soo amee 30% wala 25% dina ma jaaxal bu soobee Yàlla. Loolu moo am solo. Moo tax ci loolu la ñuy wax fi mu toll nii. Lañ ciy wax lu simple la, mooy Pastef ma ngay des ci coalition Yewwi Askan Wi, di coalition bu ama am solo boo xam ne dem nañ ba ñi ko séq di ay leader, la leen boole ëpp na politique. Ay relation judd na ci, miinante am na ci, soppante am na ci, jaar nañ ci ay épreuve yoo xam ne kenn ku nekk natt na moroomam ba am lu mu gis ci moom lu ko doy sëkk. Coalition googu dépassé na léegi politique. Ma gëm nag ni Pastef dafa am taxawaay bu mu am ci coalition boobu. Ma réaffirmer ko ne tey la Pastef gën a bokk ci coalition Yewwi Askan Wi, tey lay gën a sonn ci lépp lu Yewwi Askan Wi di def, tey la ciy gën a liggéey pour ñu gën koo dëgëral ak décision yu mun a ñëw yi nga xam ne day concerner individuellement les acteurs de Yewwi Askan Wi.